Li ci gën a fës muy la xewee ca école bii di institution Sainte Jeanne d'Arc, ay élèves ñoo amee jafe-jafe di intoxication gannaaw lu ñu lekk, wante njiitu l'école ba leeral ne du ñam wi wante loxo yi la. Mbir moom nag waral ba waa service d'hygiène di gën a ñaax nit ñi ci li élèves yi di lekk ci école yi. Mu fekk jamono jooju élèves yi nekk ci primaire ak jardin di tàmbali jàng anglais lu ko dala tey ji ci Sénégal gi yëpp. Xale yi nag bëgg lool ci loolu le di war a jàng anglais. Reportage Kumba Sandiane Faye ci xibaar yi. Nguur gi jël dogal dakkal yenn chantier ak nenal yenn njoxem suuf ci yenn gox yi ci réew mi, mu bokk ci ay gox fii ci Ndakaaru ak tam ca Thiès. Waa Fuuta jóg taxaw ngir tubayul Farba Ngom. Ñoom ñu gis ne nguur gi da ko bëgg a fexeel sànq ko ndax politique, waaye duñ ko seetaan. Ay kilifay diine yu diwaanu Fuuta yëkkati seen kaddu. Waa CSS di kër suukar si addu ci yeneen nguur gi di nag taxawal yeneen ñaari usine suukar ci réew mi. Ñoom ñu ne loolu dérangé wu leen ndaxte mosuñu am monopole, di maanaam ñoom képp di defar suukar ci Sénégal. Dañ ca xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéen kaay laata gis-gis ñuy waxtaane tey wàllum suuf ak dogal bu mujj gi nga xam te ne nguur gi jël na ko ci wàll woowu. Mu nekk li gën a fës ci xibaar ne su dina ci ay fan fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru dikk bëccëg yi ñu dox ko ak ay élèves toll ci 28 yoo xam te ne ca institution Sainte Jeanne d'Arc la ñu nekk. Ñoom nag amoon ay jafe-jafe gannaaw lu ñu lekk. Loolu nag xewoon ci ndorteelu weeru décembre bi ñu génn. Waaye nag ñu doon xalaat ne sax la ñu lekk di foie boo xam te ne moom la ñu lekkoon moo leen di jafe-jafe, wante nag analyse yi li mu wane moo di loolu, wante loxo yi moo setul woon, loolu moo indi jafe-jafe yi. Buñ sukkandikoo ci proviseur bi àddu ci mbir moomu le leeral ak Salimata.
78 classe yi am foofe ca institut Sainte Jeanne d'Arc, juróom ci ñoom la mbir mi laaloom. Ay xale seen biir di daw ñooy wàccu. Ci lim ñi ngi tolloon ci 28. Olivier Georges moom mooy proviseur bu institut Sainte Jeanne d'Arc bu Ndakaaru.
Tout à fait. Donc début décembre, nous avons eu une
Dëgg la, ci weeru décembre ji 23 élèves amoon nañu wopp jooju, mu doon wopp ju tax seen biir yi daw te ñuy wàccu. Ñu jotoon ca waxtaan ak waajur yi, ñu defoon ay test ak i càmbar ci kër yu fajukaay yi. Loola sax jotoon nañu ko tam xabaar ñi yore wàllum paj mi ci fii di Ndakaaru.
Au district sanitaire de Dakar et donc au service d'hygiène.
Ca njëlbeen lekk lañu joxoon baraamu tuuma, defe woon ni lañu joxoon xale yi moom moo leen def biir buy daw boobule, wante proviseur bi ni demewul noonu.
C'est ça, on avait une suspicion sur le repas de l'école.
Dëgg la, amoon nañu ay jeexi jaaxa ci lekk gi noo joxe ci l'école bi, waaye ba ñu defee ay càmbar ci institut Pasteur gis nañu lekk googa leen nekku ca. Lañu jàpp nag mooy ni xëy na kenn ci ndongo yi moom moo wàll ña ca des, loola mooy dañ mujj jàpp.
Contaminé ses camarades, mais c'est en tout cas la conclusion que nous tirons.
Xale yi feebar ñu hospitalisé leen, ñuy yónnante ay message, yëf yi ñu yemale ko seen biir, wante sa mujjantal ga yëf ya mujj nañ ko gérer. Proviseur bi moo xamle lu ni mel.
Particulièrement ensuite à les remercier puisque dès qu'ils ont été informés.
Ñoo ngi gërëm kilifa yi ndax gunge nañu ci jafe-jafe yooyu, waaye ñun lu ñu njort daal mooy ni nit moom moo indi wopp ji ci biir l'école bi. Moo tax ñu daal di samp léegi ay sart yu bees: képp kuy dugg, koo mënti nekk, da ngaa raxasal loxo ba mu set wecc ci buntu l'école bi ak ndox ak saabu ba noppi soogam di dugg. Te loolu waajur yëg nañ ko te it ànd nañ ci.
Donc à l'entrée à l'école pendant la période douteuse.
Yëf yi nag mi ngi am ci ndorteelu weeru décembre bi ñu génn. Ñenn ñi sax seen ay composition dañ ko raté. Yëf ya indi woon njaaxle mu rëy ca way juru ndongo ya, wante fi mu toll nii lépp yemb na te contrôle ba sax nag dañ ko gën a dëgëral ca biir l'école ba.
Salimata Aw, lu weesu école boobu institution Sainte Jeanne d'Arc, li nga xam te ne mooy contrôle yi tamit dañ ko gën a dëgëral ci yenn école yi nga xam te ne moo am ci réew mi. Loolu nag mooy mbébétu service d'hygiène, su ko defee ñuy bàyyi xel bu baax a baax xale yi lekk ci l'école yi ak anam yéen fay nekkee. Dañ ci déglu njiitu brigade d'hygiène bu Pikine. Kon dañ ci déglu njiitu service d'hygiène fii ci Ndakaaru, capitaine Idriss Ndiaye, ci jokkoom ak Salimata Aw.
Naka jekk service d'hygiène moom, école balaa muy tijji day njëkk def li ñuy wax ay pompe, opération désinfection, désinsectisation. Mais liggéey bu ñu def bi du yem foofu. Léegi gis ngeen ne que 3 weer a ngi nii école yi commencé nañoo fonctionner.
Waaw, mais si fonctionnement boobu gis nañ ne que xale yi, élèves yi, lu si bëri si temps bi foofu lañ koy jagleel. Donc si wàllum jàng bi, si wàllum li ñuy wax restauration, mooy lekk bi, mais même si wàllum li ñuy wax récréation, foo bi, détente beeg yooyu. Suñu jógee si loolu aussi, dañu nemmeeku ñi nga xam ne ñooy jaar jaay lekk si buntu école yi wala même si biir école yi. Beneen bi aussi, dañuy xayma jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nit ñi di faratal di raxas seen loxo ak ndox ak saabu. Donc ñetti pexe daal chaque at service d'hygiène daf koy faral di def. Mais loolu yëpp dañ koy def pour mun a aar xale yi nga xam ñoom ñooy nekk si bërëb yooyu yu am solo yi. Donc te loolu la ñu bëgg maanaam tàmbale si weer bi si région de Dakar.
Aha, da ngeen jotoon a gis ay yu ni mel ci yenn ci ay bërëb, moo tax ngeen gën koo ñoŋal.
Waaw, loolu laay wax waxoon si nasaraan rek, mooy souvent du ñàkk ngay am ay toxi-infection benn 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 si ay école. Boo gisee muy faral di am rek, mooy bu fekkee mbirum set boobu, bu fekkee ni farataluñ ko, toppatoowuñ ko, moom dañ koy faral di nemmeeku si ay bërëb benn par benn.
Mu nekkoon capitaine Idrissa Ndiaye di njiitu brigade régionale d'hygiène bu Dakar. Des ba léegi ci école yi ak bésu tey bi 14 fan ci weeru janvier, ñuy tàmbali nag di jàngale làkk bi di anglais ci école élémentaire yi ak tamit ci jardin yi, di loo xam te ne nag fii ci Ndakaaru IEF bu Plateau ñoom nag ngir màndargaal lu ni mel ñu ngi ko jëmmale ca jardin école maternelle bu Gueule Tapée. Xale yi nag bëgg lool ci nar a tàmbali di jàng. Good morning ak xawaar yu reportage Koumba Sandiane Faye.
Good morning.
Ñu ngi ci école maternelle bu Gueule Tapée, IEF bu Dakar Plateau taamu ko ngir jëmmal ndoxtelub jàngub anglais bi. Ci xamle IEF bi Fatoumata Diallo Diané, fii lépp yemb na, mbir mi door nañu ko.
Académie bi fii la lancé démarrage effectif enseignement anglais bi ci préscolaire bi ci suñu IEF Dakar Plateau. Anglais bi, yow xam nga ko, boo génnee Sénégal gi rek anglais ngay wax. Lu tax ñu dugal ko école, ça a beaucoup d'enjeux. Enjeux yi c'est économique, enjeux yi c'est culturel, tout ça c'est au niveau du développement même durable. Je vois pas pourquoi on ne peut pas ne pas s'engager pour mettre en œuvre cette réforme au bénéfice de nos enfants.
Directrice boobu lépp école maternelle Absa Ndiaye, madame Sall, kontaan ci taamu bi ñu taamu établissement am.
Ñu ngi kontaan ci choix bi ñu def ci école bi.
Dugal bi ñu dugal anglais ndax dina tax ngeen réaménager un peu.
Voilà, emploi temps bi dinañ ko réaménager un peu rek, un tout petit peu, parce que dañuy war a am looy génne rek, dina am tuuti loo ci soppi, dindi benn matière par exemple, dugal anglais bi ci emploi du temps bi.
Ci ndoxteelub jàngub anglais bi nag, xale yi kontaan lool. Classe moyenne section bi ñu ngi ci nafar gi, ñu ànd ak ca waxte jàng leçon wu tey bi.
Good morning everybody. Good morning Tata.
Good morning, Tata. Good morning, Tata.
C'est la première fois, mais ça va venir.
Cheikhou Gueye mooy point focal inspection d'académie bu Dakar ñeel njàngub anglais, mu ñëw superviser séance bu njëkk boobee.
Première séance bi vraiment gis nañ ni am na ay promesses, te suñu continuer vraiment di leen encadrer, je pense que ni mën nañoo réaliser le projet, parce que gis nañ ne xale yi impliqué wu nañ. Également il y a l'engagement des enseignants.
Yaa bu Dakar Cheikh Faye, délégué de quartier Gueule Tapée ak notable yi, naka noonu parents d'élèves yi, ñëpp ñëwoon nañ teewe dugal anglais ci préscolaire yeeg élémentaire li ko dale tey jile ci bile école. Boycott amu fi.
Kumba Sanjaan Fay. Kan xale yi tàmbali tey Good Morning Tata ci yenn l'école yi fii ci Ndakaaru. Waaye nag ci biir réew mi am na ñu jàngalekat yoo xam te ne dañ leen jëloon ngir ñu jàngale anglais, waaye ñoom dañoo bank seen loxo. Li ko waral mooy ay ñaxtu yoo xam te ne dañoo bëgg nguur gi saafara ko, jëm nag te ne leen di jox wàllum ndàmpaay, naka na tam xool njàng mi naka lay defee ak wax yu leen di jox. Teewul nag IEF bu Dakar Plateau moom di wax ne ñoom amuñu benn jafe-jafe, mbir yaa ngi jeex yoona. Dañuy déglu IEF bu Dakar Plateau, Fatoumata Diallo Diané ci micro Koumba Sandiane Faye.
Bu instruction ñëwee ak nga ci ni nga ko sëkkal, ñooñu da nga leen di woo ñu partager note de cadrage nga xam ne après ça sera peaufiné, mais quand même on a partagé ensemble, dañoo partager ensemble les orientations, donc les recommandations. Et en tant qu'agent de l'État, ils ont accepté eux tous unanimement à démarrer effectivement les cours d'anglais au préscolaire.
Et à l'élémentaire. Et li ko gën a oyofal mooy tablette yi ma yore woon, nga xam ne c'était destiné aux cellules d'animation pédagogique, vidéoprojecteur yi ma yore woon, nga xam ne c'est destiné aux animations pédagogiques, j'ai mis ça à leur disposition. Donc loolu tax na mu gën a yombal seen Voilà, le matériel didactique est là.
Le matériel didactique est là. Ça reste l'indemnité mensuelle.
Les ressources pédagogiques donc sont là. Et je pense que le reste, ça ne fait que suivre.
Mu nekkoon Fatoumata Diallo Diané di IEF, di inspectrice de l'éducation, de la formation bu Dakar Guédiawaye. 1 heure tegal 12 minute ca Ogo ak Kanel nekk ca Fouta.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen
Oui, ci xibaar yi, wax ci Assemblée nationale nag, tey jii nag ci ngoon daañu amal ndaje conférence des présidents. Ga laataaloon nag ñu njëkk amal ndaje bureau, buñ ci paree amal conférence des présidents. Ñoom nag ci bataaxel bi nee na nag mbirum mu leen soxal moo tax ñu wote. Waaye ci xibaar xam nañ ne mbirum kii di Farba Ngom nañu nar a waxtaanee jëm ci daal di yëkkati malaanu kirlaayam. Loolu bi nga xamante ne nag am na lu mu laalee ak mbirum rapport bu CENTIF jëm ci koppar yu toll ci 125 milliards ci wàllum setal xaalis. Ak lu mën a xew, ñi nga xamante ne ñooy waa APR yi nekk ca Matam jug nañu taxaw temb, nee nag loolu duñ ko seetaan. Lii yëpp mbirum politique la moo ci laxasu, dañoo bëgg a faagaagal Farba Ngom, waaye loolu ñoom teguwul ci yoon, te nag dinañ ko taxaw ci wetam xeexal ko. Ali Bandel Ñang.
Mbir mi la ñuy waxtaanee démb ba léegi fii ci région bu Matam, lu ko jëlee Oréfondé jaar Agnam ba Ourossogui, daanaka ñëpp ñoo nuroo nu ñuy interpréter dogal bi nga xamante ni jëm na ci wàllum topp justice député maire bi di Farba Ngom. Ndax nag ci biir dëkkub Agnam, lu gën a fës sax mooy gaa ñi jàpp nañ ni du dara lu dul ab règlement de compte politique mu méngoo cadre yu premier ministre ca ba mu fay jaar ci campagne électorale bi. Lii kon moo tax ba koo tàllal micro, ñoom jàpp nañ ni mbir mi du dara lu dum coom ci wàllum politique. Waaye nag ci ca biir dëkkub Ogo, kilifa diine moo ci yëkkati kàddam, ñu xamee ko ci turu Thierno Amadou Yaya Wele, mi jàpp ni dañoo war a respecter lépp luy yoon ci biir dëkk bi, bañ a kon politiser lépp luy dossier itam.
Waaw, tey daal vraiment ñun dañu yeewoon ni sunu xol yi nekkul dara. Wax dëgg Yàlla, loolee yëkkati lu ne bés bu nekk ngeen jël lu ñaaw ngeen topp ngeen takk ci kaw deru Farba Ngom. Farba Ngom dafa am jabar, am ay doom, am ay xarit, am ay dëkkandoo. Doomu dëkk bi la, nit bu baax la, amul benn jafe-jafe, amul benn problème. Waaw, bu fekkee tamit am na lu mu def lu kiiwul, ngeen bàyyi yoon def liggéeyam. Vraiment ñu ngi koy ñaawlu daal, vraiment kontaanuñu dara. Bàyyi leen loolu, loolu baaxul.
Farandoo APR yi bokk ci département bu Matam te Farba Ngom nekk seen responsable, yëg nañ ni ñu ngi wéyal ay concertation di ay xalaat yéen pexe la ñu war a sumb. Ñoom ñi nga xamante ni namm nañoo féddali seen ànd ak député maire bu Agnam, yëg nañ ni ñu ngi waajal ay rassemblement populaire ngir kon gën a fësal seen njàppandal géwélu njiitu réew ma woon di nga xamante ni tey jii ñu ngi laam-laamee wala yëkkati malaanu kirlaayam ci Assemblée nationale. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Bu ñu jógee Matam dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci mbirum suuf ak dogal bi nga xam te ne nguur gi jël na ko ci bataaxal bu ñu génnee démb jëm nag ba premier ministre Ousmane Sonko jébbal ko ministre des finances, muy sàkku nag ñu daal di neenal lotissement yi ci yenn gox yoo xam te ne dafa amoon coowal suuf, di gox yooyu xam te ne nag mi ngi diggante Dakar, banlieue bi ak diwaanu Thiès. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Si bataaxal bi elimaanu jëriñ bind jagleel ko Cheikh Diba, muy sàkku rek ci service ministère des finances et du budget ñu jëfee lépp loo xam ne nag mesure la ajowoo ko wàllum correction te ñu jël ko jëm si wàllum attribution yu bari ñuy def si wàllum suuf te mu ajowook nag ay xàll yu yaatu lool, wala sax mu doon attribution yu bari ajowook nag fi nga xam ne moo di beneen dëkk ñaari gaar mu di Thiès kaay. Foofule Ousmane Sonko di sàkku si ministre des finances et du budget mu daal di niilal li nga xam ne nag mooy attribution yu ñu defoon si PUD bu nouvelle ville bu Thiès, waaye itam wëyal càmbar gi ñuy def si lépp loo xam ne nag loolu mën na ko am si gàllankoor si alam gi ajowoo ko région bu Dakar. Lotissement yu nekk si Éogène, Éogène extension yooyu dañ koy daal di niilal ndaxte fi ñu nekk ab zone militaire la. Waaye nag sa gannaaw ga ñu ngi sàkku rek ñu xool naka la ñuy defee wala sax relocaliser lii di projet stade municipal bu Wakam si benn pàcc si yooyu lotissement. Ba tey si leetar bi nga xam ni élimaanu jëriñ bind na ko nga xam ni moo di Cheikh Diba di ministre des finances et du budget, mi ngi sàkk si moom ñu daal di niilal lotissement yi am si zone bi nga xam ni moo dox diggante géej gi ak VDN te bokk si PUD bu Guédiawaye, waaye itam Yëmbal, Malika ak Tivaouane Peulh. Gannaaw annulation boobule, ñu ngi sàkku rek ñu def benn réaménagement boo xam ni nag mu ngi aajowoo ko PUD bu Yëmbal, Malika, Tivaouane Peulh, nga xam ni nag jamono jile coowal suuf bari na lool bor boobule. Muy sukkandikoo itam si leeral bi nga xam ni Ousmane Sonko bind na ko, réaménagement bi dañ ko war a def bàyyi xel sàkkutee fukk collectif yi fa nekk balaa ñuy amal ab mainlevée lu aajowoo ko lu ñuy tuddee lotissement non encore parvenu. Si leetaram, Ousmane Sonko di sàkku rek si Cheikh Diba ak i service am ñu def lépp li si war ngir yooyu rapport ñu mën see jot fii ak 31 si weeru janvier atum 2025 bile.
Boubacar Dieng des ci mbir moomu ba léegi, neenal wàllu yenn lotissement yoo xam te ne gis na jaaxul yoon ci diwaan yu mel ni Dakar ak Thiès. Laaj bi di ne ci wàllu yoon, nit ñi nga xam te ne amoon nañ ñu terrain ca diwaan ga, bu fekkee ne léegi ne nguur gi da ko neenal, lan moo ci am? Ndax mën nañoo topp état bi ngir nag sàkku ñu jox leen ndàmpaay? Gëstub leeral yi ak tontu li Mouhamed Alioune Ba lañ ci àndal.
El Amat commencé par wax ñan ñoo mën a am réparation ak ñi mënul am réparation. Bu ñu sukkandiku ci juriste boobule, ñi am délibération moom daanaka perte nañ.
Nee na titre foncier boo ko xasee ba am, c'est jeex na, dafay conférer à son titulaire un droit définitif et inattaquable. Titre foncier ñu ko fa xas ba am ci site yooyu ñu annulé, état bi mënut ko annulé à moins que ñu d'accord état bi jox leen, fay leen xaalis bu ko jar, ndàmpaay la ñu jóg, lu ñuy wax genre expropriation. Donc il faut que la décision de l'État soit motivée des raisons de nécessité publique ou pour des raisons d'intérêt général. Deuxième acte bi mooy li ñuy wax bail. Bail, état bi mën nañu suuf si moom foo xam ne état bi moo ko am ko am titre foncier jox la fa bail. Bail boobu nag nit ñi mën nañ ko jaay. Bail boobu aussi, état bu la ko joxee weeru de at, chaque at am na loo fa war a fay. État bi la ko loué, nga koy exploité wala nga dëkk fa, état bi mën na ko jëlaat parce que moom moo ko moom. Mais dans ce cas de figure là aussi, il faut respecter les conditions yi nga xam ne moom la yoon wax pour ñu dindi bail bi. Wa ilaa état bi dafay tooñ, te bu tooñee ki nga xam ne moo moom bail bi mun na attaquer état bi pour demander, faire valoir ses droits, demander ay dommages intérêts. Beneen bi ci des nag bi nga xam ne mooy moo ñuy wax délibération. Délibération dañ la ko jox na la dëkkaale fa, c'est un titre précaire, moo ko du bàyyi, état moo la ko yor pour nga dëkk. Après nag yow boo mënee mun nga dem nga régulariser ko. Yooyu moom amul problème, sauf que nit ko tabax fa, bu fa tabaxee moom état bi mën naa ñëw fay ko la mu fa tabax. Maintenant nag il peut y avoir des conséquences sur le plan financier, sur le plan administratif comme sur le plan judiciaire.
Ci nag wàllu joxe terrain yi nag, am na procédure bi ngay suivre, notaire bi da ciy intervenir te xaalis dina génn. Ñooñu lan lañ leen di def? Ndax dañuy rembourser xaalis boobu leen? El Amat Thiam.
Mais notaire boobu moom li nga ko fay, xaalis bi nga ko fay yëpp moo leen di ko jëlaat, parce que da nga ko fay mu defal la liggéey, liggéey bi ni nga ko defee mucc na ayib, jeex na, mun a engagé sa responsabilité. Bon, fii daal cas bi daal su état bi waxuñ ne notaire moo def erreur, waxuñ ne maire bi moo am problème, état bi moo gis ne suuf si peut-être moom daa am problème, moom moo war a motiver décision yi, wax lu tax mu nangu suuf si.
Annulation yooyu nag ci Dakar ak ca Thiès la am lotissement yu bëri yu mel ni ca Dakar lotissement Hangar des Pèlerins, BOA, recasement 2, Eugène, Eugène Extension, Pointe Sarène, Ndiébène, Gandiol, Yëmbal, Malika ak feneen. Ci Thiès moom Nouvelle Ville bi ak Mbour 4.
Mohamed Ali mu baax des ba léegi ci wàllum suuf ak ñi nga xam te ni ñoo nekk ca Jaxaay, lu toll ci 200 njaboot amoon terrain yi SNHLM. Ñoom nag njàqare li ñuy dund, ndaxte ba léegi amuñu, jotaguñu li nga xam te ne ñoo ko moom di terrain yooyu lee tax sax ñuy joxoñ baaraam tuuma kilifa yu SNHLM. Aminata Baax.
Michel di daw ci ginnaaw terrain wam lu tollook 4 at ak léegi ci unité 9 bu Parcelles Assainies bu Jaxaay bi nga xamante ne nag ay yeneen nit ñoo ko daal di akimoo. Pourtant muy xamle ni ci anam bu jaar yoon la daal di jëndee terrain wam bi ci SNHLM. Moom nag mu bokk ci association Aar Sama Dëkkuwaay Parcelles Assainies Kër Massar Rufisque 1.
Des terrains acquis légalement. Un soi-disant Demba Anta est là devant.
Ay terrain la yoo xam ne amen wi dafa leer nañ. Tey ñu xëy ku ci mel ne Demba Anta day xam ne moom titre foncier 1451 R. Jàpp nañu ne ay defkatu ñaawteef lañu ci wàllum suuf diggante unité 1 ba unité 27. Foofii terrain yi fa nekkoon yëpp jaay nañu ko, yenn ñu daal di koy tabax dëkk ca. Loolee tax na nag ñuy woo état bi ngir mu taxaw ci.
Je fais appel à l'État.
200 njaboot yi nga xamante ne dañoo low ci bile coowal suuf ci Jaxaay di ñaawlu tekk tekkaaral bi nga xamante ni équipe bu bees bu SNHLM am na ko ci seen situation. Moussa Cissé bokk ci association bi.
État bi, particulièrement SNHLM, na jot ci dossier bi. Bientôt 4 ans ñu ngi wax, kenn dégluwuñu. Nañu jot ci dossier bi, réglé ko une fois pour tous. Ñaar nag leen ci gën a impliqué, muy Demba Anta ak ñim àndal di jaay. Taxaw bi des na, ndax ñoom ñoo ñu jaay. Demba Anta ak groupe am boobu ñu ngay yàq seen der. Loolu rek dafa war a sax ñoom joxe. Loolu ñu gën a jaaxal, koo xam ne mënta wane benn këyit. Demba Anta ay acte de cession lay def, da ciy def ay numéro titre foncier. Kooku rek dafa nekk délit.
Ay mesures yu jàmp te mucc ayib yu jóge ci autorité yi ngir daal di dakkal bile coowal suuf bi nga Xamante ni mu ngi yàgg ci Jaxaay, nekk nag li nga xamante ne moom la association Aar Sama Dëkkuwaay Parcelles Assainies Kër Massar Rufisque 1 di sàkku. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba daaneel wax ci dagal bi nga xam te ni ministre bi ñu dénk wàllu njënd ak njaay moo ko xam ne barki démb ci RTS ci ne nguur gi mi ngi liggéey ngir nag taxawal ñaari usines yi dafa suukar ca Casamance. Loolu nag ñii di waa CSS, di kër gi liggéey suukar si fii ci réew mi, nee nañ loolu dérangé wu leen benn yoon, amuñu ci problème, ndaxte ñoom ni yaakaar demewu ni amuñu benn monopole ci wàllum suukar bi, maanaam du ñoom kese ñoo am sañ-sañu defar suukar fii ci réew mi. Nee nañ sax ñoom noppi nañu pour jàppale usines yooyu bu taxawee. Dañ ci déglu Louis Lamotte, di conseiller ci groupe Mimran bu CSS. Dañ koy déglu ci jokkoom ak Nafissatou Sylla.
Monopole boobu fu nekk ñu ngi ko fay tudd, waaye kenn mënul génn kayit bu wane ne CSS am na monopole wala jox nañ ko monopole de production wala même monopole carrément de vente du sucre. Soo leen gisee ne at yi yëpp ñu weesu, li ñuy importer ci suukar jaarale ko ci commerçant yi moo ëpp sax li CSS di produire. Donc foofu kenn mën fa wax monopole, même su fekkee ne sax kenn mënul organiser concurrence entre koo xam ne dafa investir di produire ci biir dëkk bi ak ki nga xam ne day toog ba envoyé mail ñu indil ko ay tonne suukar mu jaay, te àndul ak benn création d'emploi, àndul ak benn plus-value. CSS musul am monopole, dafa fekk rek ne pour teg usine suukar ay milliards yu bari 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 la laaj.
Kon yéen dàkk ngeen sax idée wu dem implanté wu foofu tamit, nekk fa usine wala investir zone boobu?
Déedéet, nañ leen bàyyi ak zone boobu, ñun ñu yam ci au nord, fa la tool yi nekk, fa la usine yi nekk, day jafe nga déplacer quoi que ce soit. Xëy na suñu doon investir si beneen domaine la ñuy investir, gën a diversifier li nga xam ne mooy production alimentaire au Sénégal. Fi la ñuy continuer développer aussi suñu production. Ñu ngi woon 90 000 tonnes il y a à peine 10 ans, aujourd'hui ñu ngi 140 000 tonnes, parce que yéene nañ dem 220 000 tonnes fii ak 5 at. Donc gis nga CSS ngi ci programme de développement bu am solo. Soo ñu amee ñaari usines yu mel ne CSS ci dëkk bi, ñu tripler suñu production, yaakaar naa ne autosuffisance alimentaire bi dinañ ci gaaw, en tout cas ci wàllu sukkar li muy créer ci emploi, parce que genre usines yooyu li ñuy jël ci nit dafa, macha Allah, dafa takku. Ñu lënkaloo suñuy doole rek, xam ne du wujje wala ba su dee wujje concurrence saine lay nekk. Te it dinañ jàppale ñi nga xam ne bëgg nañ fa installer, parce que ñu ngi ak 50 at yoo xam ne quand même expérience yu ñu am.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réewum Nigéria lañ koy tàmbalee. Foofu nag ay nit ñu bëri di ay baykat la Boko Haram faat.
Gën kaa tuuti 40 nit ci ab cong gi nga xamante ne mi ngi amee ca état bu Borno, ca nord-est ko dëkk ka. Cong gaa ngi am dimanche, waaye démbu altine la ko gouverneur bi siiwal. Baykat yooyee nag dañu jóge ci région bu Gwoza, nekk ci frontière beeg Cameroun, ngir béy ay ñebe ki soble ca rive lac ba nga xamante ne suuf sa foofee dafa baax. Kilifa yi nag ne daañu ubbi ab enquête ci wàllu woowee. Gouverneur bi moom woo askan wa yeewoo ci diwaan googee ñu toog foofee nga xamante ne jàpp nañ ne kaaraange am na fa, ndax l'armée bi dàq nañ ñi nga xamante ne ñoo di extrémiste ya fa nekk ci seeni opération yi ñu fa doon amal.
Dem ca Burkina Faso, wax ci ministre ba fa woon di Bassolma Bazié, moom nag lañ tabb ci boppu commission nationale bu AES ba nekk foofa ca Burkina.
Tey lañ ko installé ci ab cérémonie yi nga xamante ne ka jiite woon moo di directeur de cabinet bu président de transition ba, capitaine Ibrahim Traoré. Leeral yeeg Fama Dione.
Ci discours am, Bassolma Bazié dëggalaat nangoom bi nga xamante ne nangu na ko jàppale général Assimi Goïta, général Abdourahmane Tiani ak capitaine Ibrahim Traoré. Ñu tànn ko ci ab décret 9 décembre 2024. Bassolma Bazié ñu invité ko ngir mu développer te it mu natt initiative yi nga xamante ni état Sahel yi jël nañu ko ngir xool seen taxawaay. Bala ñu koy tabb nag, moo nekkoon ministre de la Fonction publique, du Travail ak Protection sociale bu gouvernement bi ñu tas te docteur Apollinaire Joachim Son Kyelem de Tambela jiite woon ko. Mission principale commission bi mooy jàppale président Burkina Faso ci taxawalu confédération boobule. Mébét lu doon ñu mën a demal seen bopp. Ñu taxawal ko ci novembre 2024, Commission nationale confédération état du Sahel. Léegi taf nañ ko ci présidence Burkina Faso. Kon nag mooy xool lépp luy activité mu ñeel Burkina Faso, Mali ak Niger.
Georges, ñu wéy wax ci leneen di wàllum mbëkk mu jaarul yoon ca Europe.
Xayma nag wàcc na ci at mi ñu génn di 2024.
Loolee la Agence européenne de surveillance des frontières xamle ci ab communiqué. Ñoom waa Frontex ñu ne nag données yu njëkk yi nga xamante ne jot nañ ci, li ñuy firnde rek moo di wàññeeku na ci 100 boo jël ña fa doon dugg te amuñu kayit ci espace Union européenne, wàññeeku na 38, dem sax ba dabi wàññeeku bi nga xamante ne moom lañ nemmeeku woon atum 2021 ba léegi, jamono ji nga xamante ne migration li nga xamante ne mbas mi da ko laaloon bu baax a baax ca France. Premier ministre bii di François Bayrou tey ci ngoon lay def déclaration de politique générale am ci kanamu député yëpp. Ab DPG bi nga xam ne mu ngi koy def weer gannaaw bi ñu ko tabbee premier ministre. Moom nag moom li mu bëgg moo di censure bañ a am ni mu amee woon ca kamu wuutu di Michel Barnier.
Noonu wóorul de, ma ne ko wóorul de, mooy yëglu.
En tout cas am na ñuy artu.
Ah, wóorul de.
Ouais.
Jërëjëf Georges.
RFM
Sport. Yegg si kon léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogu.
Wàllum làmb gën cee fës ba léegi ak ndam li Zarko am ci kaw Gris Bordeaux. Léegi nag Zarko dugg na ci VIP yi, moom mbëru Grand Yoff bi wane na boppam.
Wallaay, am sañ-sañu sax tànn nag ka mu war a bërilaat gannaaw ci ba mu daanee Gris Bordeaux, teg ca mu tegale woon ay gone yu ñu amoon ci ñoom yaakaar ñëpp, mu daal di leen daan. Kon moom Zarko moomu leen nag fu mu toll nii dañ ko daal di rek bàyyeeg tànneefam mu xeet kan la war a bëreel. Waaye li wérte mooy taxawaay bi mu am moom taxawaay la bu ñëpp rafetlu ci wàllu lamb ji. Iba Kane surtout xabaar la buy càmbar ak topp wàllu lamb, nee na fi mu toll nii Zarko léegi xale di wax mooy bañ.
Zarko, gis nga li mu wone, daan Gris Bordeaux bi nga xam ne moom si biir VIP yi la nekkoon. Tey nga réussir examen boobu, daan ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Je pense que instant bi amul mbër bu mun a bañ Zarko. Si entre 2022 2025 nga rangale si six victoires consécutives, nekk le meilleur lutteur de l'ANPS lors de la saison 2022 2023. Ah, vraiment gàcce ngaalaama kii di Zarko, woneeti na boppam, woneeti na gaynde. Léegi ëllëgam moom yaakaar naa kenn mënatul bañ ki nga xam ne moom mooy Zarko. Boo ko bañee rek da nga kaa ragal wala da ngay teg loo xam ne lu yeruwul. Maanaam man je valide un combat Eumeu Sène Zarko. Eumeu Sène Zarko, pourquoi? Parce que ñoom ñaar dañu bokk adversaire. Eumeu Sène daan na Sa Thiès, Sa Thiès daan ki nga xam ne moom mooy Zarko. Bokk nañu adversaire ak Gris Bordeaux, moom Eumeu Sène daan na Gris Bordeaux. Tey ki nga xam ne moom mooy Zarko daan Gris Bordeaux, moo tax ma ne combat bi combat bu logique la. Eumeu Sène amul combat, Zarko instant bi jóge na si combat, day moo ngi toog di xaar. Te ma je pense que Eumeu Sène ak Zarko ñaari mbër yi loo xam ne dañu tolloo si lépp, tolloo dayoo, tolloo lu bare bare bare. Moo tax combat boobu daal bu amoon tey sénégalais yi duñu am lu leen naqari trop trop, parce que combat la boo xam ne ñaari jàmbaar ñoom ñooy daje ci biir géew bi. À défaut de ça, peut-être mu lorñee ki nga xam ne mooy Sa Thiès, ñaan ko revanche, parce que Sa Thiès a ko daanoon. Est-ce que Zarko tamit pare na pour bëre ak Sa Thiès? Parce que day taxaw ne man maa daan ki nga xam ne.
Diagne, dafa mel ni li ñuy wax làmb ji sàjj na.
Yàgg na fi mu toll nii kay fa sànni mbatt mu takk moom. Tubaarkàlla.
Alhamdulilah, day gën a neex rek.
Day gën a neex wallaay.
Léegi gannaaw làmb dañuy wax léegi lu soxal wàllum tir ak njiitu fédération bi nee na li mu bëgg mooy tir ñu daal di koy gën a jëmmal, gën ko jox doole ca diwaanu Kaolack.
Mooy wàllu fetal, tiré moom fetal soqe muy tàkk tell ci ay mbir yu ñu teg nga koy diir di ko jam. Loolu mun du bee tir sportif. Loolu bëgg nag mooy gën ko yaatal ca Kaolack gën a nekkoon dafa amal ay bés yëngu-yëngu ngir wanale ko ak gone yaak yooya. Mamadou Ba mooy président fédération bi ba mu yëfi di noppi yëkkati na ay baat waxtaanee ko ak Fatou Mbow.
Que le tir bi xam ne que en Afrique nit ñi dañ ko xamul bu baax. Sénégal ci la bokk. Ñu bëggoon léegi pour nit ñi mën a xam lan mooy le tir sportif, ñu mën ko nag def li ñuy wax journée portes ouvertes, def ko ci capitale régionale yëpp ci Sénégal. Def nañ ko il y a 2 ans, bu ngeen fàttalikoo, def nañ ko fii. Mu nekkoon une réussite. Mais bii nag maa ngi félicité bu baax a baax a baax le président Youssou Ndiaye. Le tir dafa nekk sport boo xam ne bu ko nit ñi xamulee.
Aussi li mu indi fii ci ay nit mën na joxe ay espoir pour ëllëg.
C'est les armes, cuirasse ouverte,
Beneen bi li ci nekk moom mooy la décentralisation.
le drapeau.
Te décentralisation boo koy mën a def, da ngay def loo xam ne que da ngay jël tir bi yóbbu ko ci pour que nit ñi jox les populations ñu jël fetel yi ñu tirer, ñu wan leen ne que d'abord am na sécurité, amul benn espèce de danger, pour que nit ñi mën a xam lan mooy le tir.
Sortez des box au résultat.
Bu loolu weesoo, ñu ngi def également loo xam ne dañuy seet pour xool les jeunes.
10, 10, 10, 10,
Parce que les jeunes moom mooy mën a tax ëllëg ñu mën a am ay champion. Champion yi ñu mën a am tey te defuñu ko fii fi xam ne que moom mooy suñu dëkk, mais du ñu mën a xalaat ëllëg ne dañuy def am ay champion ñun.
5, 10, box 2, 10, 10.
Ñu jàpp itam ci footballu tubaab yi tey jii ca Angleterre, Liverpool dina jouer ak waa Nottingham Forest, Chelsea dalal waa Bournemouth, City dafaa dem fekki Brentford, Fulham laale ak waa West Ham. Ci Italie moom, Atalanta de Bergame mooy laale ak waa Juventus, AC Milan dafa jouer ak waa Gone. Ci France, 16e de finale Coupe de France, Marseille Lille si kanam lay nekk, Reims mooy dajal Monaco bu Crépin ak Lamine Camara, Valence Le Mans lay dajanteel, ñi di waa Bastia jongante ak waa Nice. Alaji Njogu Jeen.
Jaajëf Diagne.
Tubarkalla kon.
Ay bu daan na.
Sa waay loolu lay nuru de.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm. Aywa.
Jërëjëf, yéen ak jàmm.
Tubarkalla.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caafa ngay bëgg a xam ci honorable député Farba Ngom. Vox Populi nañu immunité parlementaire am mu di mbalaanum kiir lay ma mu amee ci Assemblée nationale ñoo ngi koy bëgg a ñori. Fa mu ko teg moom journal bi nee nañu mooy convoqué gi El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, convoqué bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents tey ji ci ngoon. La ñu def ca convocation bi, yéenekaay bi nee nañu mooy ñëw leen ñu waxtaane mbir mu ñu war a lijjanti, examen des affaires en instance. Les Échos nañu sikki sàkk amu ci waxi levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom lañ fay waxtaane. 4 heures ci ngoon ca la ñu convoqué bureau bi, 5 heures ci ngoon ca la ñu convoqué conférence des présidents. Sud Quotidien bind ne Assemblée nationale ma nga ci liggéey ba jëm ci jàppale pôle judiciaire financier ci liggéey bi mu war a liggéey ci mbiri reddition des comptes. L'Observateur di ñu baaxee ci xëtam mu njëkk ay xibaar yu jëm ci li mu tuddee affaire Farba Ngom, ba di ñu wax li waral ñaari yi ñooy Assemblée nationale woote tey ji ci ngoon ak it ci lu jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom bañ fa war a waxtaane. Source bind ne problème yaa ngay démarrer nag ca Farba Ngom. Coowal blanchiment d'argent gi ñu yëkkati ci réew mi di xaalis bu ñu ne toll na ci 125 milliards ak lu teg, te moom Farba Ngom bokk ci kilifa yi ñu ciy tudd. Yéenekaay bi nee nañu moo waral gaañi nekk ciy pexe ngir bëgg a dindi ak immunité parlementaire am ci fast track. Li koy firndeel, Source A nee nañu moo di ci genn ak ngoon mu di ngoonuk tey ji ñu convoqué ci bureau Assemblée nationale, convoqué ci conférence des présidents. La Sénégal nañu Assemblée nationale ak gaawtu gi mu wane ci yëf yi tax nañu bari seenum xel tey ci li tax ba coow li ji bu yàggul ñu bëgg a patam-patame yëf yi. Loolee tax na ñu bari di laaj Assemblée nationale lu ko jaral li. Le Public Quotidien di laaj est-ce que du l'honorable député Farba Ngom da di ab noon bu lakkal huit régime bi fi nekk ba tax ñu bëgg ko sànk. Li ko nar a sànk dëgg bu dee dina sànk moom Farba Ngom di rapport yu tukkee ci Centif. Libération ma nga ñu cee baaxee lenn lu ca nekk. Yëral xët mu njëkk journal bi, bokk na ci ay virement yu ñu gis ci dossier ba Sofeco defal ko Farba Ngom ak frère am. Société yi ñuy tudd ci rapportu Centif ya dem ca parquet financier ba ak kilifa yi ñu ciy tudd, Libération mi ngi ñuy wax ñan ak ñan lañu. Mi ngi ñuy xamal it ne garde des Sceaux mu bind Assemblée nationale sàkk ci moom mu lever immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Loolee ginnaaw bi ko parquet financier bi saisiré moom garde des Sceaux. Lu jëm ci ñoori mbalaanum kiirlaayu Farba Ngom, Libération ne nañu liggéey ba dana tàmbali tey. Mbir meneen mu war a tàmbali ci réew mi ba Libération xëy di ñu ko wax ci xët mu njëkk moo di leeral gi ñu war a leeral junni milliards yi woon ci coronavirus bi. Nee nañu parquet financier ba ma nga ca, te li ñu nar a gis ci réew mi mooy ay nit ñu bari ñu ñu arrêté. Birahim Seck bu Forum Civil ci journal Tribune ay laaj la fa xëy samp. Benn mooy information judiciaire bi ñuy wax ne dañu ko ubbi ci coowal 125 milliards yi, ndax def nañu ko ci mbirum 1000 milliards yu fond force Covid 19 bi. Laaj beneen bi muy laaj moom Birahim Seck moo di lu tax parquet financier bi ni mu communiqué ci mbirum 125 milliards yi defewu ko noonee ci yeneen dossiers yi tegee ci taabalam. Ay kilifa yu seeni dossier tegee ci taabal yoon, Point Actu nee nañu Farba Ngom la, Abdoulaye Seydou Sow ak l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr, te ñoom ñett ñëpp waxi suufa tax yoon teg leen ay gët. Farba Ngom gaañu ñoo ngi ci yoon ngir dindi immunité parlementaire am. Abdoulaye Seydou Sow, mise en accusation moo ngi koy yoot ci ni mu yore woon ministère urbanisme. Ka ci des di l'homme des affaires bi Tahirou Sarr. Li ko nar a dugal ci joote ji, Point Actu nee nañu mooy li ñu koy tudd ci njënd ak njaayum villa bu président Assemblée nationale bi. Assemblée nationale boobee kenn ci député ja fa nekk di Moustapha Diop, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne am na benn femme bu ko porté plainte ndax nee na dafa lebaloon Moustapha Diop 700 millions bi muy campagne. Mu di ay tuuma yooyu journal bi mi ngi ñuy wax ne parti Moustapha Diop bi di Farlu weddi nañ ko ba mu set wecc. Nee nañu femme bi waxul dëgg, te lay wane ne waxul dëgg mooy ab agent trésor fu mu mën a jëlee 700 millions, maanaam genn wàll milliard gu teg 40 millions gu muy leble. Direct News nañu en tout cas bu dee moom Tabaski Ngom li mu wax lu am la, moom it pôle judiciaire financier bi ci réew mi war na koo wóolu ngir mu wax leen ana nan la mën a def ak fan la mën a jaar ba am xaalis bu nu toll ba di ko leble. Leneen li jaaxal journal bi ci coow li moo di Tabaski Ngom nan la mën a lebalee Moustapha Diop 700 millions te amu ci.
Ci benn preuve te bindante wuñu ko fenn feneen. Mu di ci journal Le Quotidien mi xëy di ñu xamal ne lotissement yu bari yu amoon ci réew mi, di ay terrain yu ñu daggoon jox koy nit, premier ministre Ousmane Sonko annulé na leen. Nee na nañu annulé attribution yi ñu defoon ci EOGN ak EOGN extension, attribution yi woon ci Océan ak ci VDN bi. Annulé waale na it attribution yi ñu defoon ci nouvelle ville de Thiès. Source nañu dolli ci nag yokk ci xarmi karaw, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko wax na démb ne jot na rapport Cour des comptes, waaye la ca nekk bu génnee ba nit ñi gisal ko seen bopp, loxo dana dem gémmiñ ndax dégâts yu bari.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, kan ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Te nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum suuf ak dogal bi nga xam te ne nguur gi jël na ko, ñu sàkku nag ñu daal di dakkal lépp lu ay lotissement ak i tabax ci yenn gox yu nekk fii ci Ndakaaru naka nam te Thiès. Ngir waxtaan ñu man daañu ci ànd ak Oumar Ndir. Oumar Ndir du président syndicat professionnel des entrepreneurs des BTP du Sénégal. Monsieur Ndir, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la fay.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax. Daañu antam ci waxtaan bi ak Libaas Diagne, moom nag jiite kuréel gi di mbootaay gi ëmb collectif ya nekk ca cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika. Libaas, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, El Hadj, di nuyu aussi sunu invité bi.
Jërëjëf. Yow sax laay tàmbale, ndaxte yéen a bokk ci collectif cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika. Malika yi naka noonu Yëmbal ak yeneen i gox bokk ci yi nga xam te ne nguur gi nag jël na dogal naka lépp luy lotissement, naka noonu tam ay chantier. Nu ngeen gisee communiqué bi nga xam te ne nguur gi génne na ko, premier ministre bind ci ministre de l'économie, des finances et du budget ci wàllu woowu ngeen ñu dakkal lotissement yi ak chantier yi?
Waaw, dogal boobu ñun suñuy wàll li nga xam ne daf ñu concerné, dañ ciy sant état, sant aussi le premier ministre, le président d'abord de la république ak le premier ministre, ndax ñun dañ ko sàkk woon. Ndax ñun boo seetloo mbootaayu yu bari lan, lu mat juróom ci ay collectif ñoo xam ne dañu jëndoon ay parcelles. Man mii di wax fonctionnaire la, ñeneen jënd ñoo xam ne dañu nekk extérieur ak yooyu, jëndoon foo xam ni xamuñu woon ni forêt classée la, te ay boroomi tool ñoo ñu jaayoon. Bi loolu amee, ñu andi PUD bi, ñu solliciter état pour mu régulariser woon, mooy ancien régime. Bañ leen ko sàkkoo si ñoom, defuñu ko. Ndekete
PUD, plan urbain de développement.
Waaw, plan urbanisme de détail.
De détail.
Bi ñu sàkkoo woon loolu, ñu sàkku woon état si nañ ñu régulariser, ñu defal ñu këyit pour ñu mën a def suñu comme ni ñëpp, ku nekk borom kër bu nekk sàkku foofu xam ne fa ngay dundal sa, dëkkal sa njaboot foofa. En même temps aussi mu amaale ñoo xam ne dañ fay bay, te ñenn si ñi ñuy bay, ñiy bay, ñi doon bay foofu ñoo ñu jaay, ndax dëkku Malika, comme niñ ko waxee, dëkku cosaan la, dëkku diine la, comme ki sanc Cambérène moo sanc Malika. Si loolu lañ jënde woon, sàkku woon si état pour ñu régulariser ñu, sàkku woon aussi ginnaaw bi ñu xamee ni foofu dafa nekkoon forêt classée pour ñu déclasser nu foofu. Ñu amoon instruction présidentielle. Am na ñoo xam ne si ñun dañu tabaxoon, ndax këyit yenu amoon dañ jàpp comme biir Malika daanaka këyit yi fay am rek moom la ñu amee woon. Ñu arrêté ko, non seulement régulariser wuñ ñu comme ni ko niñ ko sàkkoo woon pour président defal ñu ko, mais ñu jël ndekete affaire bi ñu sàkkoo pour ñu defal ñu fu attribution ak yooyu, ñoom ñu jël ko séddoo ko ay entreprise ak yooyu yëpp.
Ah bon?
Ba ñu dem ba
Ñu def lu ñu mel, ñu def loolu ngay wax ni ñan la?
Régime bi fi nekkoon ñoo ko def. Régime bi fi nekkoon ñoo ko def.
Régime président Macky Sall.
Régime Macky Sall ñoo ko def.
Ñu dagg ko séddoo.
Mën nañ citer ay, parce que loolu def naa àddina Sénégal yëpp xam nañ kaawu Malika, kaawu VDN ak cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye Diallo ba ak mbootaay collectif yi nekk foofu. Donc bi ñu ñoom bi ñu deful loolu, ba àgg sax si à 10 jours des élections, ñu wëlbatiku ñëw di terrasser foofu, di toj ay toolu jàmbur, toj fa ay bâtiment. Li ma lay wax nii am nay vidéo, am nay papier, document à l'appui. Document yooyu noonu yëpp nag lan dajale jox ko régime bi. À 10 jours des élections, Sablix su dugg fa ak ñeneen ñu mel ni moom, ñëw doon toj foofu, terrasser pour jaay ko. Léegi nag entreprise bu mel noonu, bu ñu demee ba ñu doon créer waroon réparer une injustice sociale, dimbali état ci injustice sociale, au lieu ñu def ko, defuñu ko. Ñu créer une injustice, créer un désordre total, ban tëj fa ay nit, yàq fa ay tool yi jàmbur. Fii la li ma lay wax ni bu leen demoon documentaire gis li ma lay wax. Donc ñii bi ñëwee ñu wax leen loolu, ñun ñu dem kër Ousmane Sonko, le premier ministre, ne que ñun ñu ngi bëgg am njàqare, am na njàqare ba pare te jaaxle nañ, dimbali ñu ci suñu administration, parce que këyit yi ñu amee ak li président waxoon faalewuñ ko. Ñun dem nañ ba toog Macky, Macky ni ñii nii rek la ñuy def, décrier li administration def. Léegi nag Yàlla dafa ñëw, parce que ñun dañ sàkk woon ci ñii nañu arrêté foofu, parce que ñi ngi yàq Ñi ngi toroxal ay gor, ñi ngi xañ ay nit loo xam ne seen dignité, loo xam ne maanaam seen di ñu ngi néewal doole ay nit. Ñoom ñu arrêté. Bi ñu arrêté, ñu ne nañ def enquête, xool ku nekk wax nañ ku nekk la nga am nañ ko yóbbu def ko.
Mais justement dañuy arrêté, mais donné instant bi joxaguñ leen ko, arrêté nañ pour ñi nga xam te ne ñoo fa amoon, mais yéen bu joxaguñ leen ko fu mu toll nii, jotagu leen loolu nga xam te ne gis ngeen ne yéen a ko moom, ba léegi jotagu leen, c'est le statu quo.
Ñun mën naa ne jox nañ ñu, parce que li ñu sàkk woon mooy ginnaaw arrêt bi ñu régulariser foofu, intégrer suñuy plan pour que ba defal ñu mainlevée, ku nekk man dellu tabax yi. Ñu solliciter le président de la République, moom it mu jox ñu, tontu ñu. Non seulement tontu ñu, mu jox wax ñu joxe instruction pour nañu corriger li nga xam ne mooy injustice bi, parce que mënoo attribuer fu ay nit nekk.
Mais levée bi amagul, mais levée bi amagul fu mu toll nii.
Mainlevée bi mi ngi commencé am, parce que déjà, puisque déjà président instruire na ko, le premier ministre mooy lii nga xam tey, parce que bu mainlevée amul woon, ñii di yuuxu dinañ ñi yuuxu di yuuxu tey, ñi daan yuuxu ñooy ñi daawul yuuxu ñooy yuuxu, parce que entreprise yi ngay gis tey ñuy wax, ñoom daawuñu wax. Ñun ba ñuy wax, ñoom daawuñu wax. Ñun ñoo daan dégg foofu yëpp ñuy wax, ça fait des années ñu seetaan ñu négliger ñu, jàppe ne ñoo xam ne amuñu nijaay, amuñu papa ci nguur gi. Tey nag ñi ñëw nii dañu nekk suñu papa, nekk suñu nijaay, parce que ñun ñooy askan bi nga xam ne amuñu woon dooley àgg fi doole entreprise yi di wax tey àgg, parce que Bu ñu la joxee foo xam ne ay nit dañ fa dëkk.
Jërëjëf Libaas. Jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow Libaas, nañ ñëw wéyal waxtaan wi après, nañ ñëwaat ak yow nga yeggali wéyal waxtaan wi ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak ki nga xamante ni mooy Oumar Ndir, jiite di président syndicat professionnel des entrepreneurs des BTP du Sénégal, maanaam patronat bu BTP. Yéen xam nañ ne BTP li ñuy taxawaloon chantier yeeg yooyu am na lu mu njeexital ci seen liggéey. Tey jii ni ngeen jàngatee dogal bi jëm ci nga xamante ne gouvernement bi jël na ko ci dakkal yenn lotissement yi ak yenn liggéey yi foofu ci yenn gox yi?
Waaw, El Hadj Ndiogou, jërëjëf. Mesure bu mel noonu dañ koy rafetlu, sant ci di ci sant Yàlla, ndax ñëpp xam nañu ne BTP daf ci xaw a sooxe. Lu mel ni ay centaine de chantiers yoo xam ne biir Sénégal ñu arrêté leen. Te ñëpp xam ne BTP dafa nekk loo xamante ni dafa téye réew ci ñaari pàcc. Ci wàllu koom-koom, am na mooy troisième secteur bi nga xamante ni mooy contribuer ci suñu PIB. Ba noppi ci wàllu emploi, su ma juumulee mooy premier employeur u Sénégal. Secteur boobu bu ñu taxawalee chantier yu bëri ci biir dëkk bi, il est évident que day am lu ñuy wax impact. Moo tax
Impact moom nu mu toll? Est-ce que def ngeen évaluation, xayma ci impact bi nga xam te ne arrêt chantier yi am na ko pour yéen?
Waaw, li wér te wóor mooy que ne impact bi ci entreprise yi nekkoon na quand même une perte de chiffre d'affaires de plusieurs dizaines de milliards. Am na ñoo xam ne perte nañ ko ba faw, maanaam dootuñu leen mukk delloo chantier yi mukk. Loolu aussi nekk na loo xam ne métti na ci entrepreneur yi. Ci wàllu emploi, buñ ko mujjee xayma, defe naa toll woon na ci à peu près ay 10 000 ba 20 000 emplois yoo xam ne ñoo concerné woon par les mesures d'arrêt. Maanaam 10 000, 20 000 employés yoo xam ne liggéeyatuñu, xëyatuñu ci chantier yooyu. Bu dee seeni patron amuñu pexe pour yónnee leen feneen, ñu toog seen kër.
Loolu bëri na de, ma ne ko bëri na di takku na kay takku na de, ma ne ko takku na de, lim bu takku la.
Takku na, takku na. Boo gis nga chantier, secteur BTP mooy secteur bi nga xam ne moom cote entre 500 000 ba 600 000 emplois lay créer. Donc 500 000 ba 600 000 emplois, amul kenn du ko natable. Secteur BTP mooy premier employeur au Sénégal. Loolu nekk na loo xam ne c'est une réalité tangible. Il est évident que bu ñu taxawalee chantier yi, loolu day impacté. May dellu aussi ci li nga xamante ne dama koy wax souvent, maanaam gis nañ fi ay phénomène de migration sauvage yoo xam ne en partie affaiblissement wu BTP bi mën na ko expliquer. Bu ñu jëlee chantier yi, loolu beneen débat la, beneen sujet la, mais xam nañu ne liggéey bi nga xam ne waroon na jëm ci entreprise sénégalaise, ñu jox ko ci yeneen entreprise yoo xam ne dëkkuñu Sénégal, loolu yëpp day am impact suñu liggéey, am impact suñu emploi. Donc boo ci boole ay arrêt de chantier, day mujj métti.
Tout Mooy li am solo mooy par rapport ak processus bi nguur gi jóg tey, régularisation, fexe lépp jaar ci yoon. Buñ ko comparé ak loolu ak li nga xamante ne mooy seen impact pour yéen, loolu nu ngeen ko ban jàngat ngeen ci def?
Avant tout, balaa ñoo nekk ay patron, ay citoyen lañu, ay patriote lañu, dañoo bëgg suñu réew. Bu ñu sañoon dara du kenn du jalgati fenn. Am na yenn mesures yoo xam ne c'est des mesures justifiées. Maanaam lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu alam wala ci wàllu bokk, maanaam séddale li nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Loolu ñun patronat dañ ci ànd. Suñu gouvernement, li ñuy sàkku ci moom mooy mu am fermeté ba pare yemale ñëpp. Loolu nekk na loo xam ne c'est important ci wàllu environnement écologique, donc dañ koy rafetlu. Mais li ñuy laaj surtout suñu autorités yi mooy mesures yooyu ñuy jël, ñu boole ko ak ay accompagnement, soutien. Parce que li ci metti, mettiwul ci gouvernement am, mettiwul ci entreprise yi, dafa metti d'abord avant tout ci employés yi, parce que ñoom ñoo koy yëg, ñoo nekk en chômage technique. Donc bu ñu sañoon ñu fexe ba accompagner chef d'entreprise yi, fexe ba mesures yooyu, comme ni ñuy defee woon ay mesures spéciales ci Covid bi, amoon na ay mesures d'accompagnement bi état Sénégal jëloon. Bu ñuy def jël mesure bu mel noonu, ñu concerté wu ak patronat bi ba pare jël ay mesures d'accompagnement social, financière yoo xam ne dinañ mën a soutenir effort boobu.
Ah, nañ ñëwaat ak yow Oumar Ndir, wéyal waxtaan wi laata la ñuy àndaat ak Libaas Diagne. Tey jii yéen, de façon globale, lan ngeen di xaar ci nguur gi nga xamante ne dakkal na lotissement yi concrètement? Ndax gëm ngeen ne seeni tawat dina saafarawu? Est-ce que di ngeen wóor na ne di ngeen jotaat li nga xamante ne moom ngeen perte foofule ca diwaan nga Malika?
Da nga lire document bi nga xam ne moom la premier ministre génn instruire ko au ministre des finances. Effectivement, ñun dañ say am yaakaar, dañuy daf ñuy gën a sax dolli yaakaar, ndax li mu sant ministre des finances daf ko ni collectif yi na nga jël seeni préoccupation, parce que lépp loo xam ne ñoom wax nañ ko fa, justifié nañ ko, parce que ñoom dañ demandé woon nañ dem leen DSCOS ngeen yóbbu fa la ngeen am. La ñu am nag ak la ñu jënde woon de bonne foi, loolu la ñu yóbbu, ndax foofu wax naa la ne forêt classée la woon. Et que on avait demandé état pour mu accompagner nous, pour ñu régulariser ñu këyit ya nga xam ni presque ay acte de cession la woon ak ay titre, maanaam presque ay acte coutumier la woon, ndax foofu village la. En réalité Malika village la, am chef de village comme les villages yi nekk au niveau des régions par exemple. Donc li ñu demandé woon état mooy mu accompagner nous, ñu régulariser ba pare aussi annuler ñi nga xam ni BTP la, parce que problème bi dafa laaj laal ñu bari si loo xam ni ay erreur administration la woon en réalité. Ndax bu fekkente ne administration dafa fekk fu ay nit di bay, mu jël ko jox ko ay nit, loolu bokkul sax ak vision du chef de l'État, parce que dafa ni woon carrément moom mënul concevoir ñu jël benn hectare boo xam ne dina buñ ko daggee 40 et quelques parcelles la, jox ko benn promoteur immobilier wala société immobilière, mu jaay ko ci kaw ay personnes yoo xam ni ay autochtones lañ wala ay individuels lañ, ñoo xam ni góorgóorlu leen pour dëkkuwaay rek la ñu wut benn 150 mètres carrés. Donc maa ngi dégg aussi sama mbokk bi nga invité mu ngi expliquer di joxe ay chiffres. Tey bu dee ñun collectif yi ñu jiite, environ 3500 et quelques personnes la. Liñ ci jot a gisagum plus de 2000. Bu dee dafay wàllu si wàllu loo xam ne ñun côté Malika rek laay wax. Benn kenn su ñun borom kër bu 150 mètres carrés boo ko bëggee tabax, ñaata corps de métier nga fay fekk? Di nga fa fekk lu mu bon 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 lu mat huit corps de métier yu bokkul. Ñooñu ñëpp ñun ñi tey c'est des emplois, même su fekkente ni nekkul des emplois yu réguliers, c'est des emplois. Di nga liggéeyal ay nit, dinañ fa liggéey, dinañ fa am seen wërsëg, mais aussi ay nit dinañ fa dëkkal, parce que ñun ñi ñëpp ku nekk si ñun des dizaines de personnes moo nekk ginnaaw sa ginnaaw pour nga war ko mën a dëkkal di la yaakaar. Léegi ñu mel noonu.
Yéen tamit impacté ngeen tamit, si impacté yi ngeen bokk par rapport à la situation.
Wax non, bu dee situation bii nii, mesure bi ay impacté la ñu woon, mais décision bi état di jël, ñi ngi nekk di ñu rétablir, ñi ngi nekk di corriger une injustice. Injustice nag, on peut pas faire d'omelette sans œuf. Ba pare aussi bu dee da nga soxla si nit mu atte, buy atte dina am kuy ñàkk ak kuy am. Situation boobu presque la ñu nekk. Léegi nag bu fekkente ne fu kenn occupé wul loolu, bon, état mën na jël décision boo xam ni moom mën na ni lii dama koy jël séddale que askan bi, mu nekk loo xam ni ñëpp a koy bénéficier wu. Beneen bi nag mooy occupation domaine public maritime.
Daf ci amaale bokkewul ak ñun fi ñu nekk. Ndax domaine public maritime ñëpp ko bokk.
Mooy xamante ne moo dox diggante kër yi ak géej gi nga xamante ne yoon dafa wax ne kenn war a faa tabax.
Buñ ko jëlee jox ko ay nit diggante kër yi ak Voilà, léegi foofu xam nga wax nañ ni lu mat 100 mètres, xaw ma 160 mètres.
100 mètres, 110
Yu demee noonu. Léegi nag am na ñoo xam ne romb gën nañ jege géej ko loolu, def fa loo xam ne ay personnes privées ñoo fay dugg, ay particuliers ñoo fay dugg, ñoo fay am accès, alors que Sénégal gépp ko bokk. Bu fekkente ni fépp fépp dañ ko def noonu, kon code bi kenn pour accéder au niveau de la mer da ngay fay, da ngay te loolu warut a nekk, parce que géej gi ñun ñëpp ñoo ko moom, ñoo ko bokk.
Jërëjëf.
Dañ ko fi fekk. Niñ ko fi fekkee nañ ko fi bàyyee noonu.
Jërëjëf.
Pour ñëpp mën ci bénéficier wu. Donc ñu ngi leen di remercier.
Jërëjëf Libaas, jërëjëf. Ñu koy sant di koy gërëm baax moom Libaas Diagne, nekk coordonnateur regroupement des collectifs de la cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika. Daaneel ak Oumar Ndir. Oumar, yéen en tant que patron bâtiment, entrepreneur du bâtiment, situation bi jamono ji ni ngeen koy gérer, nga xam te ne inquiétude la pour yéen, taxaw tax dakkal nañ lépp, situation boobu naka ngeen koy dundee, naka ngeen koy gérer? Allo Oumar, mu ni dafa rëcc. Oumar Ndir di njiitu syndicat professionnel des entrepreneurs des BTP du Sénégal, jëm nag ci situation bi nga xamante ni mooy dakkal travaux yi, naka noonu tam lotissement yi ci yenn gox yi ci Ndakaaru, wante tam ca Thiès. Nguur gi nag ci dogal premier ministre bind bataaxal ministre des finances ngir mu fexe ba nu jëfe ko loolu nag, wante tam ñu xool ni ñuy régulariser ñi nga xamante ne ñoom seen i mbir leer na. Kon Omar Ndir dellu si na. Omar Ndir di président syndicat des professionnels des entrepreneurs des BTP. Daf mel ni téléphone bi dafa am jafe-jafe, ñuy jégalu ci moom. Omar Ndir moom la ñu àndaloon sànq, ñu koy gërëm bu baax a baax ci ànd bi, di jégalu. Moom la ñu àndaloon, kon ñu koy jégalu baax a baax moom Oumar Ndir, président syndicat professionnel des entrepreneurs du BTP du Sénégal, di koy gërëm ci ànd bi ak ñun ci waxtaan wi moom Oumar Ndir. Ñi dellu tam di gërëmaat Libaas Diagne, jiite regroupement des collectifs de la cité Chérif Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliou Ba. Ñi ngërëm bu baax chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàgge yi ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeendoog jàmm.